Bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع عند المؤمنين كونه المحسنين يا خير المحسنين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ànd ak ñun ci seen média yi di Refane TV ak Bawol Média Production ak Touba Refane TV, ñu ngi leen di ziyaare bu baax baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci ànd gi, di leen yëgal yëg xew-xew bu mag boo xam ne mu ngi war a xew fii ci Touba Refane, di màggalu Touba Refane. Moo waral ngeen gis jataay bu am solo bi, mboolem kilifaay diine yi nekk ci biir Touba Refane ak màggi taalibe yi yëpp teewe ko. Ñu war a woote nag jëme ci bés boobu, muy bés bu mag boo xam ne dañ ciy fàttaliku jaar gi fi Serigne Touba jaaroon radiyallahu anhu 1903 bi muy dem Mauritanie. Loolu moo waral daje bi. Kon xam naa kàddu yi incha allah nii lay teddee. Danañu jox Serigne Abdoulahi Ñing xasida, mu ubbi ci ay xasida, ay bayt yu gàtt rek incha allah. Su ko defee ñu jox al imam Serigne Ibrahima Ndour, teewal fii imaamu ratib ak mboolem imaam yi ci biir Touba Refane ak kilifaay diine yi, mu wax ci seen kàddu. Suñ ci jógee itam danañu jox Serigne Mao Sène mu wax ci kàddu jëwriñ Alhaji Alioune Thiaw. Suñ ci jógee jox Serigne Bay Thiaw mi nga xam ne moo jiite culture, moom itam dana wax lu aju ci culture incha allah. Sëñ Mbacke Diop mi it mooy wax ci wàllu organisation. Kàddu yi noonu lay tedde incha allah. Kon bés bi ñu bàyyi ci xel, xam ne bés la boo xam ne mboolem umma islamiya bi lañ ciy woo, rawatina nag njabootug Serigne Touba gi radiyallahu anhu. Ginnaaw biñ ci amee ndigalal al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Kon sëñ Abdou, ñu bàyyi la kàddu gi, bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. صدقهم سان إلهي بالمناجهات وبدن أغنى يدي أنهاتي. دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وهوليا. خسيدتي فاخت خسائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان مناشئا واخشى الملك. ما توجه النصر الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه النصر الله لي بلا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ngeen gisee ñu jël kàddu gi, bis la bu ñuy waajal boo xam ne Touba Refane gépp wala Sénégal gépp wala adduna gépp xam nañ ko léegi, muy màggal Touba Refane, di bis boo xam ne dañ ciy sant borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu baaxe ba suñu sang, suñu yaakaar ju màgg jooju jaaroon fi julli fi. Bis boobee la ñuy fàttaliku di ci woo jullit ñi ñëpp. Comme ñun ci kàddu imaam yi la ñuy waxe, mooy bis la boo xam ne jaamu Yàlla la fi sëriñ bi defoon, mooy julli. Kon nag imaam buy wax di fàttali bisub julli, loolee war na koo mën a jottali àdduna gépp. Ñoo ngi woo jullit yi fi ñu mën nekk ngir ñu wuyu si ñi ci bis boobu, ñu delluwaat sant Sëriñ Touba, sant Yàlla mi ñu baaxe ci moom, fàttaliku jaamu Yàlla googu mu fi defoon, fàttali ko mboolem ku fi teew ngir ñu mën a màng xéewalu cant. Ñoo ngi woo jullit ñëpp di wax ci kàddu mboolem imaam yi, suñu imaam rabbi sëñ Abdoulahi Ñing, al imam al kabir, al ustaas ñu naa ko baaba, ñoo ngi wax ci kàddoom ak mbooleem kàddu yi aima yi ne ci biir Touba Refane yëpp. Ñoo ngi yëkkati seen kàddu di woote bésub sant Yàlla, bésub jaamu Yàlla, bésub liggéeyal Serigne Touba. Ñoo ngi ci woo ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Xanaa seex yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi itam, seen kàddu ñoo ngi wax ci ñoom. Nga xam ne Touba Refane bu ñu ko seetloo, seexi Baay Faal lañu sëriñ bi baaxe.
Moom moo fi ñëwal boppam battalenu ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu fal fi ay mbër, mbër yooyu di liggéeyal Serigne Touba ci wàll googu nga xam ne foo fekk dëkku murit tey, boo fa gisee Cheikh Mbacke Mbacke te gisoo Cheikh Baye Fall, bu boobaa danañu soxla lu mel noonee. Baye Fall moom faw ab murit di ko soxla. Kon loolu Serigne Touba moo ñu ko tànnal, ñu ngi ci yëkkati seen kàddu ñoom Baye Fall yooyu yi di xam ne ni ñu ngi woo mboolem fu Baye Fall nekk ci àdduna ngir ñu ñëw jàpp ci liggéeyal maam Cheikh Rafal ci toolab Serigne Touba bi. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci kàddu googu yi, donte ñun tuuti nañ ci, waaye ñoo ñuy woote ci seen kàddu nag ñu rëy lañu, ñu màgg lañu, ñu bëgg li ñuy def la muy jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen baal xaq it di leen baal it xaq, di ñaan suñu julli gi Yàlla na bu mu nekk suñu mujj gi julli ci barke Seexul Xaddim. Xanaa di wéyal kàddu yu gaaw rek ci ab soññe boo xam ne ñu ngi koy jëmale ci wàccaayu màggal ak Touba Refane. Ñu war a am nag la 15 nekk dimanche. Ñuy wax nag ci kàddoog jëwriñ ak magu Touba Refane gépp, ñu àndante kook ñoom, ñu xam ne xel bés bi agsi na. La muy agsee nag itam nun ñooy fexe ba mu agsi, ñu dal di ko taxaw na mu yelle. Lañ ci soxla itam mooy mboolem ñi ñu wër, gox yi ñu wër yépp, muy Ndorong, muy Ndereb, muy Newraan, muy Touba Toul, muy Xombol, ñoom ñëpp fu fi jëwriñi daayira nekk rek, ñoom ñëpp soxla nañu leen fii. Ba ci suñu bokk yi nga xam ne boo Lambaay, réew Maawo, nguy candige, nguy gu ndaw. Ñu ginnaaw bi ñu nuyoo nag ba pare itam dañuy beral nuyoo Sëriñ Modou Mbend Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki Touba Refane, bokki li wër Refane, bokki jullit ci bokki taaliba yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare, di leen baalu xaq waaye di leen baal, di ñaan sunu borom mu boole nu jéggal te nangul nu liggéey bii nga xam moom la ñu liggéeyal sëriñ bi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na ko sunu borom yàggal lool te defal ko wér ak mboolem njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi. Noonu la ñuy ñaanale sëriñ Amdi Mbend Fall moo ko mboolem njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di sant, di gërëm, di ñaanal mag yi Touba Refane, bokki Touba Refane, ndaw yi Touba Refane ci liggéey bu rëy bii nga xam ne tey bu doon ne ndimo bala ñu ne tisi la weex na tal, ñu teg ko teg suñu loxo, nanu góorgóorlu ba bu mu gàkk. Bu doon ni ab sef la mu ngi ci ginnaaw kër gi, nanu fexe mu agsi te dara bañ a daanu. Kon ci turu waa culture ñu ngi leen di xamal ne ñu bés bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy woote fii ci Touba Refane, nga xam ne ku woote di liggéeyal Sëriñ Touba, alxuraan mooy njiit la, waaye alxuraan mooy bopp ba. Ndax lan mooy njiit li? Mooy da ngay tàmbali jàng alxuraan, boo demee ba sottal la di xatmu. Kon alxuraan mooy bopp ba, waaye mooy kanam gi, mooy ginnaaw gi. Di ci woon nag mbooleem daara yi nga xam ñoo wer Touba Refane, fu ci mel ni Touba Daaru Salaam Kokki, fu ci mel ni Touba Cilla, fu ci mel ni Daaru Salaam, daara yëpp yi nga xam te nii ñoo cosaanoo ci fi ci biir li wër Refane, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo ci njàngam alxuraan ak xasida ak ay bernde nag fii Touba Toul. Bàyyiwuñu fenn, mboolem kilifaay diine yi bàyyiwuñu kenn. Waaye la ko jiitu nag Touba Refane ci seen bopp, muy daayira bu nekk ci biir dëkk bii tey am nga sas woo xam te nii tàmbalee nga ko liggéey bi, muy 28 kaamil. Ba jàpp naa ne fi mu ne daayira yi ci ëpp àggal nañu seenu sas ba ñaraasu nañ ko aslef. Xasida yi amut ab lim, daayira bu mu ci ne la mu ci jàngagun, bu doon ne dañu naan jàngam xasida day doy, kon dañu naan doy na, waaye du doy. Kon loolu lépp moom la ñu tàmbalee liggéey bi, moom la ñu ko jiitale, laytaayee ko te fas yéene ko àndantee noonu bokk na ñuy sottal. Nu ngi ñaanal nag bokki ndawi Touba Refane yii nga xam ne liggéey bi fi ngeen ko saytoo ak yitte ji ngeen ko jox, ñëpp gis nañu ko, ñëpp xam nañu ko. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen àggale ko fa nga xam te ne fa ngeen ko bëgg a àggale. Nu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di wàcc foofu sunu kaddu.
Xanaa di xamle ne njàngam alxuraan mi nag fii nii mu ngi fi war a tàmbali 10 heures ci suba. Waaw, magal gi tamit mu ngi doon le 15 mai, war a tombeeg dimanche, doon 14 ci weeru korité wi. Kon bés boobu moom la ñuy woote, ku ñëw nanu fi fekk nag. Bu ñoogee ca guddi ga, Sëriñ Xaadim Gueye moo koy àggale. Waaye wax am nañu waxtaanukaay boo xam koo xamante nii dinañu fàttaliwante ak moom, muy Sëriñ Gana Messere. Loolu la ñu noon nu indi ko, waaye di jéglu bu baax a baax a baax, di wax ci kaddu gi, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Koor gii Yàlla moom doon sunu mujjantalu koor. Lu ci waay jaamu Yàlla, lu ci waay yéene woon sax lépp, Yàlla na ko Yàlla sa borom nangu, defal na ko yiw, surtout na ko sunu mag ñi nga xam ñoo tàmbale woon liggéey bii te bay fi barke bi ak ndaw yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ziar baax mboolem daayira sopp Xaadimu Rasuul Touba Refane gépp, di ñaanal bu baax jawriñu liggéey bi Alhaaji Serigne Aline Thiaw, Alhaaji Serigne Assane Soung, jawriñu Serigne Saliou, représentant Serigne Mountakha Touba Refane, nu ko ñaanal baax yàgg ak wer. Di ñaanal mboolem kilifa yi fi jël seen kaddu yi yëpp rek, ñu jële sunu kaddu ci sunu jawriñ Serigne Mbaye Thiaw Diouf, ak li dale ci imam Serigne Maam Gor Ndour ba ci sëñ Abdou Ñing mi jëkk a ubbi xaside yi, sëñ Maawo seen jawriñ, ñoo leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal mboolem waa jotaay bi yëpp rek. Xanaa di ñëw bu gaaw rek ci kaddu yi nga xam ne moo waral ñu jox na sunu kaddu, muy wàllu organisation. Organisation nag soo ko tuddee di nga tudd ku mel ni Baye Souley Ñing, ka ca topp di sëriñ Ousmane Thiaw Baye Fall, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ci ay taxawaayam. Sëñ Maawo Seen ak sëriñ Cheikh Thiaw Baye Fall ak ñi ci aju ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñooñu boo leen tuddee mel na ni tudd nga waa organisation gépp. Mu mel ni ñooñu nag ñu ngi woote waat ndaw ñi, rawatina ndaw ñi, ndax organisation ku ko wax wax ndaw lu am doole te nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax kat Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa liggéeyal ko dafa war ndaw war mag, waaye daa am liggéey yoo xam ne ndaw dañ ko caa gën a soxla, muy meeb ay bagage ak deloo ji, jëli ak deloo ji, ak taxawu béréb bi, rawatina ñu ànd kook sécurité, ndax sécurité dafa nekk sous commission ci biir organisation. Waa sécurité ñu ngi leen di soñ bu baax a baax, comme nañu daan def rek, ñu àndanteeg organisation. Bu ko defee ñu organiser mbooloo mi, ànd kook autorité yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor sécurité bi te nekk ay policiers, maanaam gendarme ak yëpp, ñu àndante kook ñoom nañu ko doon àndantee, lépp gën a baax te dara bañ a yàqu. Ñu sam mbooloo mi, sam ñam wi, ba ñu joxe ko nañu ko war a joxee, ba nit ñi xéwloo ko nañu ko war a xéwloo. Loolu it bokk na ci li nga xam ne dañu koy soññe bu baax a baax a baax a baax, ndax kat liggéey bi Sëñ Tuubaa bii ñuy waaj muy màggalu Tuubaa Refane met naa jàpp lool, met naa gën a jàpp, ndax kat Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal moo wax ne waqdil xawaaiji la si na daamu fii xidmatin wa hablahum maaraamu. Yow suñu borom tabaaraka taala na nga sax ci faj aajo yi ki nga xam ne toujours dafa nekk di ma liggéeyal. Kon nag comme nun dañoo nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bii, kenn ku ci nekk la ñu la jox nga yor ko, na doon li nga xam ne moom ngay sakkoo ngërëmal Sëñ Tuubaa ci liggéey bi. Kon loolu daal la ñu noon dinañu ko woote. Soxna yi ñoo ngi leen di gën a soñ bu baax a baax a baax a baax ci turu jawriñu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wii, soxna Ndey Juuf, soxna Ndaamu Seen, soxna Ndey Ñing Sikrula, soxna Caamayad, soxna Ami Seen, soxna Abi Jon. Bu ñu tuddee soxna yooyu yóbbaale nañu soxna yi yëpp. Ñoo ngi woo ñëpp. Soxna Yaay Jaal Fay mii nga xam ne moo nekk ci Touba Refane Njaanjaar gii di ñayu xare, an kook soxna Xat Sile yin, ñoom bàyyiwunu kenn. Soxna yi yëpp nañu mobilisé wu, àndante nañu daan àndante naka jekk, ndax kat l'islam mbooloo la yëge soxla, l'islam mbooloo la soxla. Waatasimoo bi abdillahi jamian wala tafaraqoo. Suñu àndee lépp dana jëm ci kanam, waaye dara du dellu ginnaaw, ndax mbooloo mooy doole. Sëñ Fallu Mbakke dafa am bés ñu ne dafa waxoon dongo yi ne leen indi leen ma bantu xat, ñu andi ko, mu ne leen dam leen, ñu dam ko ci sensé. Mu ne leen andi leen ma ay banti xat, ñu andi ay banti xat yu bari. Bi ñu ko boolee aw say, mu ne dongo boobu dam ko, mu ne ko mënuma koo dem, mu ne ko lu tax, mu ne ko booloo gi, mu ne kon na ngeen booloo, bu ngeen booloowee kenn du mën ci yéen dara, waaye ku beru néew doole. Kon nag lii lépp booloo rek moo ko mën. Nañu gën a booloo, gën a tappe xol yi, gën a jàppante, gën a soppante, gën a wóoluwante, ngir lépp Touba Refane jëm ca kanam. Xanaa liñ ciy dolliwaat, ki nga xam ne moom lañ dara jaale bés bi, sëñ am din moo du Mbende Fall, nu ko ñaal baax mu yàgg fi lool te wér. Daam Joob mi nga xam ne moom la ñu parrainé bés bi, moom it Noo ko koy gën a fàttali bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay àndat délégation bi, ñu xam ne Touba Refane ngi lépp lu baax daal woote nañu ko. Képp koo xam ne ñëw nga fi, looy fas ci lu baax suñu borom defal la ko. Ndax pak bii nu nekk nii mooy pak bi nga xam ne Sëriñ Touba Xaadimal Mustafaa moo fi ñëw en 1903, andiwaale nu fi tawfiix ji nga xam ne moom kenn mënu koo ñàkk, mooy lislaam ju wer. Ndax koo xamante ne nii sunu borom bind na la, teg boole la ak aw sas ne la wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduun yi nga am loo ca umple, ki ñëw ne la fii la ak nii la, kooka nag met naa santaat bu baax. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Moo koy jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa la ñuy wax, ndax kat moo ñëw ci pak bii defal nu fi loo xam ne kenn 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 ku mën a doon ku nekk ku ci mën a ëppale moroomam lu dul gën a forlu, gën a forlu képp ku ci gën a forlu yaay ëppale sa morom ma defut ni yow. Damaa wax ne Touba Refane ku fi juddoo mën ngaa doon sa seexa bopp, ndax suuf si ab seex la, suuf si dañu koo seexal. Ku fi gane àddina seex comme ñëpp bu la neexee na ngay seexe nag, da ngay góorgóorlu. Sëriñ bi nag ay jëfam ak i mayam garab la guñu jëmaat, dañu koy suuxaat. Lan moo koy suuxaat? Lislaam ju wer. Kon nag xam naa ne di ñuy daaneel suñu kaddu ci ni ñu guddal sax, ñoo ngi ciy tuub bu baax a baax. Dafa mel nii nun dañoo xaw da mun a tënk bu ñu xasee départ daal tubaarkalla. Ñoo ngi jéglu bu baax, jërë ngeen jëf.
Màggalu Touba Refane war a am nag le 15 mai ci weer wi ñu nekk. Naka noonu itam ci dimanche bi lay tollool di 14 ci weeru kor yi. Ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp, ni ko Serigne Mbacke Diop fàttalee léegi, parrain bi mooy ministre Dame Diop. Ñu di ko dara jaale nag xalifa général de Baye Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, moom la ñu dara jaale bés bi. Kon ñu ngi soññ mboolem umma islamiya bi, rawatina yoonu murit, ci bés bi nga xam ne bésub Serigne Touba la ñu koy woote fii ci pàkkam bii di Touba Refane. Di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci jàmm, te lépp lu ñu fi jaamu Yàlla mu nangu ko, te képp ku fi ñëw sa jéego yi ñëw ak yu dellu yëpp Yàlla na ko suñu borom def ak yokku, defal la ko ay xiwal barkeb Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, ak sëñ Modou Mbenda Fall. Guddi gu jekk gi itam nañ xam ne Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine moom lañ ko jagleel, Serigne Cheikh Ndoy Zikrullah mooy fanaane zikar si. Geneen guddi gi ci topp nag mooy guddi màggal gi nga xam ne mboolem Touba Refane ñoo koy ànd, war ko ànd ak Serigne Khadim Gueye moo fiy fanaan incha allah, ak Serigne Gana Messere Maxtaar mooy waxtaan guddi gi moom itam. Kon yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aboneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع عند المؤمنين كونه المحسنين.